الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi, fu waay mën a ne, gannaaw ba nu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci ab yonentam bu tedd ba, te mooy sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla bu baax, gannaaw bi nga xamante ni ñaanoon nañ ko ngir fekkee diwen. Diwen jooju, Yàlla suñu Borom bi tabaraka wa taala may ñu fekkee ko. Kon noo ngi koy ñaanaat, mbokk yi, ñu fekkee waat diwen. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala mi nga xamante moo ñu may tal ak fekkee ba ñu fekkee waat weeru màgg wii, weeru ngëneel, weeru barke, weeru yërmande, te mooy shahru Ramadan mubarak. Mbokk yi, gannaaw loolu, noo ngi ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu nanguñ suñuy koor, nanguñ suñuy jaamu Yàlla, nanguñ suñuy sarax, nanguñ suñu mbooleem jëf yu baax. Ndax weer wii weeru nangu ñaan la, weeru tuub la, weeru yërmande la, weeru goreel la ci safara. Kon nag noo ngi séntu ak njëggal gu jóge suñu Borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu ko. Mbokk yi, tey nag sunu waxtaan wu ñu nar a sosog yéen, ñi ngi bëgg a sosog yéen ci maanaam koor ak fa mu déparé, ak lan mooy koor, ak koor lu mu doon ci doomu aadama bi, ak koor lan moo tax Yàlla sunu Borom bi tabaraka wa taala maanaam wàcceek suñu kaw. Kon mbokk yi, bu ngi ñu may nopp rek ñëw ci lan mooy koor. Mbokk yi, koor farata la, ndax sunu Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci Alquraanul Karim ne, baada audu billahi min alsheytaan arrajim: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mu ni yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm seen Boroom, yéen ñi nga xamante ni yéen a dëggal ne seen Boroom mooy seen Yàlla, dëggal ne Muhammad mooy seen yonent, tey jëf yu day tey jëf jëf ju dëppoog jëfu sharciya, kon de yéen maa farataal ci yéen koor ci mbooleem xeet wi, ndax am na xeet wu fi jiitu woon, maa ko farataaloon ci ñoom. Kon nag yéen ma farataal ko ci yéen, ndax yiw gi nga xamante ni defaloon naa ko ñi fi jiitu woon, ngeen mën a am ci yiw googu. Ndax koor farata la goo xamante ni boo ko defee rekk topp nga ndigal suñu Borom bi tabaraka wa taala, soo ko bàyyee rekk mooy may nga ko. Kon nag koor farata la goo xamante ni bokk na ci ponk islaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy lim ponk islaam ne juróom la, koor bokk na ca. Nee na képp koo xamante ni bàyyi nga koor, xamal ni wedd nga sunu Borom bi tabaraka wa taala, faqad kafara. Ba tey bàyyeeguñu Moo tax sunu borom bi tabaraka wa taala di wax ne yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm sunu borom te mu doon dëgg ci yéen, gëm ab yonentam, tey jëf jëf ju dëppoog jëfu sariya, maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci yeneen xeet yi nga xamante ñoo fi jiitu woon. Amaana ngeen jëlee ci ak ragal sunu borom bi tabaraka wa taala. Kon nag mbokk mi, xamal ne koor farata la. Farata nag mooy loo xamante ni boo ko defee def nga ndigal, soo ko bàyyee bàyyi nga ndigal. Wax nañ ne farata mooy loo xamante ni waajib la, daf laa war. Kon nag yow mi nga xamante ni yow yaa gëm suñu borom bi tabaraka wa taala, gëm ab yonentam, koor de farata la ci yow, maanaam waajib la. Boo ko defee wàcc na la, boo ko deful te amoo ci benn ngànta, am nga bakkaar. Moo tax sama borom bi tabaraka wa taala di wax ne moom koor de ay fan yu limu la, maanaam ayyaamam maadudaat, maanaam fan yu limu la. Kon képp kenn ci yéen bu fekkee ne dafa feebar wala mu nekk ci ab tukki, na jàpp bis yooya yi nga xam ne feebar na ko ba mëntu woor, wala nga nekkoon ci tukki ma tukki woon nga dog, nga jàpp ko, maanaam nga dog ci tukki ma, jàppoon fan ya. Bu fan yu jàllee, bu weeru koor wa jàllee, nga daldi fay fan yooyu. Ndax ki nga xamante ni koor dafa dis ci moom, kooku teggil nañ ko kooram ba keroog mu koy mën a fay ci ñoom ñaar ñi, mooy ku feebar ki ak maanaam aji tukki ji. Kon dañoo wax nañ ñi dog, bu fekkee ne mënuñ ko, koor ga wàcc na leen ba keroog ñu koy man, incha allah ñu fay ko. Moo tax dafa wax ne faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Maanaam ki nga xamante ni mënul koor, comme aji feebar ji wala aji tukki ji, kooku fan yi nga xam ne wooru ko na ko lim ba ca ba koor gi jeex mu yeggale ko, ndax sunu borom bi tabaraka wa taala daf ñoo bëggal yiw ci ñun ñëpp ala kulli haal. Mu daldi wax ne ñi nga xamante ni maanaam ay mag lañu wala aji feebar ji, aji feebar ji nga xamante ni maanaam yaakaarul ci feebaram ak wér, maanaam yaakaar na ne feebaram bii de maanaam jéggi na dayo, kooku nag li ko war mooy joxe lelli, maanaam day lele ci bépp fan, maanaam bépp bis dafay génne loo xamante ni miskin dinañ ko mën a jëfandikoo, ndax sunu borom bi tabaraka wa taala moo leen ko sant. Nee na nag bu fekkee ne li nga war a jox miskin yi danga cee dolli, nee na loolu de wax dëgg Yàlla fa huwa xayrun lahu, moo gën bu baax a baax a baax, ndax am na solo. Moo tax yonent bi di wax ne képp koo xamante ni danga fexe ba dogal aji woor ji, na nga xam ne yow ak moom yéen a bokk ci yool ba, te yoolam bi dara du ci wàññeeku, maanaam li mu am ci yool moom ngay am ci yool, te maanaam yoolam moom dara du ci wàññeeku. Kon loolu suñu borom bi tabaraka wa taala rek moo ko man. Waaw, nee na nag bu fekkee ne ñoom aji feebar jooju ak mag mi, nee na bu ñu wooree itam moo gën, ndax koor moom farata ci ñëpp. Waaw, ak aji hëmbu ji, maanaam ki nga xamante ni maanaam dafa nekk jigéen goo xamante ni dafa nekk jigéenu wan na lor, koor di ci moom lool, na dog, maanaam na dog Te itam na lele, maanaam dafay dog léegi mu lele, maanaam mu jox miskiin yi lu ñu dundee, su paree su sippee ëmb ba mu daldi fay. Waaw, kon moo tax mu ne: Wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Gis nga, faman tatawwaca xayran fa huwa xayrun lah, wa an tasuumuu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Waaw, moo tax suñ borom bi tabaraka wa taala, mbokk yi, dafa bari yërmande. Moo tax sunu borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne koor a ngi noonu ak fanam yu néew, koor a ngi noonu ak fanam yu limu, ndax bariwul, 30 jours wala 29 jours, maanaam 30 fan la ci gën a tuuti mooy 29 fan. Kon mbokk mi, góorgóorlu ci koor gi, bariwul, jaamu Yàlla la, boo ko defee rek am ci pay sunu borom bi tabaraka wa taala. Moo tax sunu borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne bépp jëfe doomu aadama rek, maanaam bu ko defee, bu ci defee benn rek, fay nañ ko 10, maanaam yokkal nañ ko 10, dañ koy doubler, maanaam dañuy doubler payoor gi, jox ko benn bi mu def noonu, ñu doubler ko, defal ko ko 10. Waaye nag koor, man de maa koy fayal sama bopp, maay ñoddi jaam bi na ko kaay, mu ñëw, ma teral ko. Ndeg lan? Ndeg xeñ gi nga xamante ni xeñal na ko bakkanam ngir dem ci bànneex yi, ngir dem ci lekk yi, ngir dem ci naan yi, ngir dem ci yeneen ak yeneen yi. Yàlla ne kooku de maa koy fayal sama bopp, maa koy teral sama bopp, maa koy recevoir sama bopp. Ndax dañu wax ni koor am na ñaari mbégte. Benn mbégte bi mooy aji woor ji bu demee ba dog war a jot, mbégte moomu tabaarakalla, ku ne xam na mbégte moom lu ci tegu mooy lekk ak naan. Lekk ak naan lu neex la ci doomu aadama, ci bakkan doomu aadama. Beneen mbégte bi mooy maanaam kerek bi ngay dajeek sa borom ngir yaakaar ci moom ak payoor, kerek bis boobu da nga kontaan ca lool, ndax gis sunu borom bi tabaraka wa taala ngëneel yaatu la. Moo tax sunu borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne moom weeru màgg woowu ci la ñu wàcce alquran. Alquran mooy lan? Alquran mooy téere boo xamante ni njubal doomu aadama, maanaam njub la ngir ñeel doomu aadama yi. Alquran mooy téere bi nga xamante dafay leeral maanaam diggante maanaam dëgg ak neen. Alquran moom mooy tàqal diggante dëgg ak neen. Loolu laa bëgg a wax. Alquran mooy téere boo xamante ni moo ñu leeral lan mooy ramadaan ak njëriñ yim lambool. Waaw, ndax ramadaan sunu borom bi tabaraka wa taala ci la wàccee guddi gu màgg, guddi gi wax maanaam laylatul qadri. Laylatul qadri mooy lan? Mooy guddi goo xamante ni boo ko jaamoo sunu borom bi tabaraka wa taala ba mu nangul la, mi ngi mel ni jaamu ko sunu borom bi tabaraka wa taala lu tolloog alfu shahri, mooy 1000 weer. 1000 weer bari na lool, mbokk yi. Moo tax bawut loolu mag naan képp ku fekkee weeru koor ci yéen, jàppal ne faratal ci yow na nga ko wor. Kon boo amul benn ngànta, Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala farataal na ci yow koor. Képp koo xamante da ngaa feebar wala nga nekk ci ab tukki, koor ga diis ci yow lool, nee na na nga dog bis yooyu. Boo demee ba koor gi jeex nga yeggali ko, ndax sunu borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg ci ñun ak jàppandal bu baax a baax. Bëggut ci ñun lu metti, bëggut ci moom, bëggut ci ñun maanaam lu diis. Moo tax bu koor gi jàllee, yow mi nga xamante yaa feebaroon ak ki nekk ci tukki mi, dog bis boobu wala ay bisam, na nga ko lim de, bu koor gi jàllee nga mottali ko. La cay tegu mooy koor gaa ngay tàggatoo, dem na ba ci dernier jour ya, korite dikk na. La cay tegu mooy màggal sa borom bi tabaraka wa taala. Ngir lan? Ngir xéewal yum la defaloon, mooy teraanga yum la defaloon, kàddu yum la indiloon.
Kàddu yooyu nag nga sant ko ci bu baax a baax a baax, ndax weeru koor weer la bu màgg. Moo tax baada auzu billahi min alshaytani arrajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Moo tax mbokk mi, weeru koor a ngi noonu ak ngëneel yi nga xamante ni sunu borom bi tabaraka wa taala defal na ko ko, te mooy wàccee ci téere bu màgg boobu, te mooy alquranul karim, wàccee ci guddi gu màgg, te mooy laylatul qadri, guddi gu bari njariñ la. Xam naa ne bu nga ñu toppee sunu waxtaan yu mujj ya, buñ ci yeggee incha allah, Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala may ñu fekkee ko, dinañ leen ci defal waxtaanu bu am solo. Ndax boo toppee suñu site bi ñuy wax Xam Sa Diine, boo fa demee, yaakaar naa daaw defoon nañ ci benn vidéo. Kon ku ci bëgg am ak leeral rek, incha allah nga dem foofu, te dinañ ci gën a ñëwaat incha allah. Gannaaw loolu nag, sunu borom mi ngi waxaat ne: yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu la sama jaam yi laajee, maanaam bu fekkee ne samay jaam yi dañoo ñëw ci yow ne la ana Yàlla, wax leen, wax leen, wax leen na leen Yàlla de ku leen jege laa, inni qarib minhu, maanaam man de ku leen jege laa, damay nangu seeni ñaan buñ ma ñaanee, buñ ma woowee. Waaw, damay nangu seeni ñaan buñ ma ñaanee, dama leen di jéggal buñ ma jéggaloo, dama leen di jox suñ ma laajee. Kon nag wax leen na leen ñu topp ma ci li ma leen digal, wax leen ñu topp ma ci li ma leen digal ñoom jullit ñi. Amaan na loolu buñ ko defee dinañ ci jëlee ragal sunu borom bi tabaraka wa taala, danañ ci jëlee ak njub. Njub nag moom lu for la. Njub mooy loo xamante ni maanaam luy defar sa àdduna, defar sa diine, maanaam defar sa diine, defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Kon nag su ngeen moo toppee rek, li ngeen ci jëlee ñaar yépp mooy àdduna ju baax ak àllaaxira ju baax. Mbokk mi, yaa ngi koy ñaan guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, yaa ngi naan: rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Kon nag mbokk mi, li ngay ñaan, sunu borom bi tabaraka wa taala mi ngi lay tegtal yoon ba, yoon waa ngi nii. Kon nag mbokk mi, yow mi doon recherché maanaam ngir yoonu topp sunu borom bi tabaraka wa taala, yoon waa ngi nii. Mbokk mi, bu ci tegg sa tànk, bu ci tegg sa loxo, bu ci tegg sa bët, toppal, gëmal, ndax njub gi moo njub ak sunu borom bi, njub gi moo njub ak dëgg gi, ndax njub ak sunu borom mooy njub ak dëgg gi. Qul inna hudallahi huwal huda, njub ak sunu borom gi de moom mooy njub gi. Qul inna hudallahi huwal huda, bu mooy njub gi de. Waaw, képp ko topp xamal ne texe nga, képp ku waa wàcc yoon wa nag xamal ne Yàlla nee na maa laka min waliyin wala nasir, xamal ne amoo ci man benn cër, amoo ci man maanaam benn ndimbal. Kon nag mbokk mi, moo tax sunu borom bi tabaraka wa taala di wax ne: wa isa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata addaa'i isa da'aan falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarsudun. Kon sunu borom bi tabaraka wa taala lii la wax. Moo tax aaya bi daal liñ ci mën a déggee rek mooy sunu borom bi tabaraka wa taala daal ku jege ay jaamam la.
Soriwu leen benn yoon. Mi ngi koy wax ci Alxuraan ne man maa leen gën a jege seeni buumu xol. Kon nag Yàlla ku ñu jege la. Bana loolu mu ni yéen ñi nga xamal ne gëm sunu borom, ñi farataal ci yéen koor te ngeen nangu ko di ko woor, man de daganal naa leen guddeeg koor. Su ngeen demee ba guddi ya, dagan na ci yéen ngeen di ànd ak seeni soxna, ndax seeni soxna mooy seen sutura. Kon nag wutu leen loolu. Seeni jëkkër yi yéen soxna yi mooy seen sutura. Kon nag wutu leen loolu. Kon nag maa daganal loolu. Kenn ku ci nekk mën naa jonjanteeg soxnaam ci guddeeg weeru koor, dagan na ko, ndax nekkul loo xamante ni daf koo xaraam. Sa soxna la, islaam may na la ko. Moo tax sunu borom bi tabaaraka wa taala ku yaatu la ci ay xéwal, ku yaatu la ci ay yërmande. Kon nag loolu sunu borom bi tabaaraka wa taala moo ñu ko defal. Mu ni guddeeg koor bu ñëwee, lekk leen, naan leen ba fajar gi xar, ba maanaam mu leer la na la maanaam comme heure bii de ci la dog yem, nga yemale foofa mbir ma. Kon boo ca nekkee ba fajar gi xar rek, man war nga bàyyi lépp loo xam ne jàppan nga ko, nga dem fas ci fas, incha Allah, duggaat ca koor ga, nekkaat ca maanaam jaamu Yàlla ya. Moo tax nag bana loolu mu ni yow mi nga xamante yaa woor, nekk ca li ñuy wax maanaam i'tikaaf. Lan mooy i'tikaaf? I'tikaaf mooy loo xamante ni yow danga am yéene ngir sax sa jàkka ja ay fan. Kon nag ngir jege sunu borom bi tabaaraka wa taala, nee na la bul jege soxna ya, bul ànd ak ñoom, ndax loolu dafay yàq i'tikaaf. I'tikaaf lu am solo la. Kon nag lii mooy frontière yi, mooy frontière yi nga xam ne sunu borom bi tabaaraka wa taala defal nañu ko te leeral nañu ko. Lii leer na nañ. Kon nag mbokk yi, ñu gën a góorgóorlu bu baax. Koor a ngi noonu. Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dañoo defal xewal gu yaatoo yaatoo yaatoo, bëgg ñu, sopp ñu, ndax lim defal doomu aadama defalu ko kenn. Ndax sunu borom bi tabaaraka wa taala mi ngi wax ne doomu aadama bind naa ko fa ma ko war a bindee. Laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwimin. Waaw, ndax doomu aadama lu ma fonk la. Doomu aadama bind naa ko fa ma ko war a bindee. Doomu aadama nag ma teral ko, tàggatal ko géej gi ak jéeri ji. Wa laqad karramna bani aadama, ma tàggatal ko géej gi ak jéeri ji, ñi ciy liggéey, di ci dund, di ci jëfandikoo, macha Allah. Kon nag mbokk yi, Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala ngir wàcce gim ñu wàcce fii mooy ngir ñu jaamu ko. Loolu rek ci amoon solo, du lekk, du naan, du leneen. Dafay wax ne wa ma xalaqatul jinna wal insa illa liyabudun. Li tax ma bind nit ak doomu aadama mooy ngir ñi jaamu ma. Kon mbokk mi, yow may déglu, boo fi nekkee nekk ci leneen, di xëccoo kër yi, di xëccoo terrain yi, di xëccoo oto yi, di xëccoo palaas yi, di xëccoo leneen ak leneen yi, te boole woo ci ak njaamu sunu borom bi tabaaraka wa taala, da ngay perte. Ndax Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala moo bind dund ak dee. Nee na man maa bind dund ak dee. Lu tax ma def loolu mooy li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, mooy ngir ma xool kan moo gën a rafet jëf ci yéen, kan moo gën a sell jëf ci yéen. Kon nag mbokk mi, na nga góorgóorlu bu baax ci def lu baax, na nga góorgóorlu bu baax ci wax lu baax, na nga góorgóorlu bu baax ci lépp loo doon def ci lu baax nga yokk ko. Ndax weeru yërmande la, weeru xéwal la, weeru njëggal la, weer la woo xamante dañuy tënk seytaane. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wax ne bu weeru koor dikkee dañuy ubbi buntu aljana yi, tëj buntu safara yi, jéng seytaane ba du mën a mënati dara. Moo tax yow mi nga xamante ni Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na: yow mi nga xamante ni weeru koor fekk na la fi, nga woor ko ànd ci ngëm Yàlla bu rafet, nee na jéggal nañ la sa mbooleem bàkkaar yi nga jiitaloon. Waaw, xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kon mbokk yi, lu am solo la. Xam naa incha Allah, comme taa bi jeex na, ñu ngi leen jox dig daje incha Allahu rabbi ba suñu yeneen jataay, ñu indi leen lan mooy sunnay koor. Tey ñu ngi doon waxtaanee faratay koor. Bu beneen incha Allah ñu indi leen lan mooy sunnay koor. Di leen wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.